مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
Jërëjëf Sëñ Bamba.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Waaw, laabal xol boobu nag ak setal ko moom tam dafa am ay moyens yu ñuy jaar pour setal xol. La ko fondé bari na nag, la ko fondé te ñëpp dëppoo ci, borom xam tasawuf yëpp ak borom xam-xam yëpp dëppoo ci ni mooy tuub. Nit ki bari li muy tuub dellu ci Yàlla. Tuub li muy tekk mooy dellu ci Yàlla. Saa boo juumee te doomu aadama yëpp sax ci ñoom ci lañ dëkk, ndax Yonent bi moo wax ne kullu bnu aadama xataa, doomu aadama yëpp ay juumkat lañ. Daan waaye nag wa xayrul xattaa'iina at-tawwaab, ñi gën ci juumkat yi nag mooy ñi dellu si waat, ñuy tuub. Tuub boobu dañ ko bëgg ci ab jullit bu faw. Bari looy jégalu Yàlla, dañ ko bëgg ci ab jullit bu faw. Dañu bëgg nit ki donte day jekki ba guddi mu yeewu, donte ñaari rakka lay julli sax, ñaan Yàlla muy fàttali ko Yàlla. Dañu bëgg nit ki bari lu muy julli ci Yonent bi, loolu bokk na ci moyens yi ñuy jaar pour rafet, pour setal ab xol. Naka noonu jàng Alxuraan ak di ko setantal, lu ñu ne setantal bu ñu ko waxee waxuma rek jël jukki 20 Alxuraan jàng, ba ci nga ubbi kaamil bi seet benn aaya nga setantal ko. Moo xam setantal bi benn nga dégg arab mbaa nga seet beneen làkk boobu mën ko traduire ba xam maanaam bi dëgg-dëgg rek. Loolu am na lu muy def ci xol loo xam ne mën naa gën sax nga wàcce woon 20,000 kaamil. Wa aayatun, loolu suñu tubaab ne wa aayatun waahidatun tudabbirat, benn aaya bu ñu setantal xayrun min alfi xatmatin minha xayr, moo gën junni wàccee kaamil yoo xam ne amul setantal. Setantal nag maa ngi dem xool yi tafsir ba nga xool ba dégg maanaam. Ak nag bari lay fàttaliku Yàlla, loolu bokk na ci ñuy fóote xol yi. Loolu nag day fondation, waaye sëriñ si nga xam ne suñu borom dañu def ñuy tarbiya nit di ko defar. Sëriñ Tuubaa mbërum làmb sax masaa ñëw ci moom diir bu gàtt mu soppi ka gënoon a jubati, bu masaa ñëw ci Sëriñ Tuubaa jaxasoo moom diir bu gàtt mu soppi. Léegi nag yoon yi ñuy jaar nag ngir defar nit ki day wuute kem ni seenu yëg-yëg ci Yàlla wuute. Ndax Yàlla damay wax jamono bu ne Yàlla dafa am ñaari melo, dafa am sifatul jalaal ak sifatul jamaal. Jalaal ak jamaal moo ko doon misaal. Jalaal mooy ñu jël aw yat topp ci sa ginnaaw ñu la jaar fi. Bu dee jamaal mooy ñu xool li nga gën a bëgg ñu tàllal ko ñu ñëwal jël. Léegi dafa am ñoo xam ne dañuy wujjee Yàlla ci mu xeemeem lu leen dara, am ñoo xam ne dañ koy wujjee ci mu ragal lu leen. Léegi nag nit Yàlla yi nañ yëge Yàlla noonu la ñuy tarbiya. Kii ci xupp lay jaar, kële jaar ci xeemeem loolu. Mu mel ni Sëriñ Fallu moom façon ci jamaal jooju la jaar, jamaal wala sax mën naa ne sax yoonu murid yëpp sax yoonu murid ci jamaal dañ gën a jaar ci jalaal, te mooy xeemeem dañ gën a doxe ci ragal. Moo tax am na Sëriñ Bay Jaxate waxoon seen laxat ba mu ko seetsee ni ko sa bàyyi gën ñëpp ab yar, ndax da lay jox a jox ab yar ba ngay ama am ab yar te doo mos yar. Du yëkkati yar di teg nit, waaye moo gënu nit ñay teg nitub yar akay jànnee kay yeewa ka lor. Mu dellu wax Sëñ Tuubaa ni ko yaa yeewu, yaa yeewu, yaa mën a yeewoo su gor benn du fi jóg. Teraanga ngay yeewe as gor pinc pànk nga. Am na ko xam ne teraanga képp nga mën a jaar ak moom pour mu topp si ginnaaw. Ñu néew ñooy ñi nga xamante ne aw yat képp nga mën a jël pour ñu dox. Yoonu Sëriñ Tuubaa nag teraanga jooju ak xaymeem ak bëgg ci lañ jaar. Moo tax ma ne waxuma sax Sëriñ Tuubaa képp, waaye yoonu Sëriñ Tuubaa yëpp sax ci jamaat lañ gën a jaar ci jamaat. Moom la Sëñ Ablaye Jaxu ba daan ko nettali di wax ni dafa am benn waay boo xam ne dafa dem di jaay përëm. Jamono boobu nee na ci jamono yi tubaab yi nekk Sénégal, moom mu jaay ab tubaab përëm ci ni ko or la. Tubaab bi mu xamee ni lii mu ko jaay përëm la du or, mu porté ko plainte. Ñu woo waa ji, waa ji ne bañ ko woo jox ko kayit bi, mu dem Sëñ Fallu, man dañ maa convoqué. Sëñ Fallu dafa àndoon ne bañ convoqué léegi, mu ko dama doon jaay përëm ne or la. Mu ne ko bu ko defati, përëm përëm la, or or la.
Waa ji bi mu ñëwee daje fa ak tubaab ba ko porté woon plainte. Commissaire bi ñu ko tubaab bi léegi loo ci bëgg? Tubaab bi ko daf maa jaay përëm ni or, da nga koy rejeté. Mais commissaire bi ubbi tubaab bi génne ab sëq ci ay përëm, ni gis ngeen lépp ay kaala yoo xam ne problème bi problème ay përëm or. Léegi nag ñun duñu yàq suñu liggéey ci ay përëm ak or. Léegi tubaab bi mer ne ko li ngeen def day na raciste, daal di mer dem. Waa ji commissaire bi waaye dama nga jëndal ma mburu, dama mu jëndee ko mburu, mu demal sa. Ba mu génnee nag fa dajeeg Sëñ Fall ci buntu bi rek mu yokku. Sëñ Fall ne ko ba jàmm? Mu ne ko dañu maa bàyyi. Mu ne ko bu ñu la baa nga dem boo ji bul yokku ci kër jàmm. Dafa mel ni nit ñi lu ëpp li leen di gën a xëcc nii taar boobu lay doon jamaat ba ci bu leen di yóbbu ci yoonu Yàlla na jaar ci ab taar. Dañoo bëgg lu taar, wax dafa war a taar, jëf dafa war a taar. Taar boobu mooy xëcc nit di ko yóbbu ci Yàlla noo xam ni leneen mënu ko caa yóbbu. Yoonu Sëñ Tuubaa ci loolu lay dox, Sëñ Fallu surtout. Ndax li ëpp solo, li Yàlla li gën a ñor Yàlla rek mooy nit ñi daw jëm ci moom, fa firru ilallah. Ki daw jëm ci nag, bu fekkee dafa xeymam daw ñëw baax na, bu fekkee dafa am lu mu ragal daw ñëw baax na, waaye ñëw bi rek fi am solo. Mat nag suñu borom moo ko jagoo mat, waaye li ñu soxla ci nit ki mooy muy góorgóorlu di dox jëm ci ak mat fu mu toll. Boo fee fu mu ci toll rek baax na. Sëñ Saliou daan wax ba ngay ni leen Sëñ Tuubaa bu kenn du ma ko roy, bu kenn mënee su sëñ bi li muy def kenn mënu ko, kon du ma ko jëmal. Boo ko royee boo àggul ci moom it da nga raw sa mas. Kon jamono bu ne dinañ góorgóorlu. Waaw, nit ki ak mat laa ne Yàllaa ko jagoo, waaye nag na ngay dox jëm ci ak mat la ci am baax. Bu ko defee nag jëflante bu rafet boobu, jëflante bu rafet moo ëpp doole sax jaamu Yàlla yu bari yi dul jëflante. Jaamu Yàlla yu bari yu jëflante mooy julli yu bari, koor yu bari ak sikar su bari. La ko ëpp doole mooy jëflante bu rafet. Moo gën a, moom la yonent bi gën a woote. Lee dafa doon ay fondation yi ñuy fondé rek, waaye dañ soxla lépp ay jikko leen. Moo tax Omar bin Xattaab benn bés am ku ñëw, ñaar ñu ñëw di kalaamante, mu laaj benn waay bi ne ko yow kuy sa seere? Mu ne ko diw mën na maa seere, mu ne ko dama woo ko ñëw. Ñu woo waa ji ñëw, mu ne ko yaa ko seere? Mu ne ko waaw. Mu ne ko da nga koo xam, da ngaa dëkk ak moom ci genn kër? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko da ngeen a doon ay dëkkandoo yoo xamante ni saa buy xëy nga gis ko, buy gont nga gis ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko da ngeen a mas a ànd ab tukki? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax jëflante ngeen ci wàllu alal? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko yow da nga ko gis ci àgg rek muy sëgg si ak ubbi kaay bi jàng. Mu ne ko waaw, xamoo ko dama sax. Mu ne waaye demal nga wut nga wool ma ku la xam, kii xamul rek yow. Ka la xam mooy kii jëflante ak yow, dëkk ak yow, mbaa mu ànd ak yow ab tukki, mbaa mu seq ak yow alal. Boo ci jëfee jëfiinu jullit, kooku mën laa seere fu. Waaye li fekk loolu amul nag, gis nit muy jàng Alxuraan, gis nit muy jullee ko war, gis nit muy sëgg ak siggi, jërul nga koy seere ndax wóor. Te nit ñi ñëpp it koo gis muy dox rek am lu ko tax a jóg. Benn dafa am lu mu xeebam di ko wuti, mbaa am lu mu ragal di ko def, waaye kenn duxul rek ci sara wala boog kay dox ci sara ko am rek. Kon liñ soxla mooy jamono bu ne sellal li ngay def, jëf ju ne nga sellal, ndax bu sell Yàlla du ko nangu. Innamal a'maalu binniyaat, ñoo ko wax. Suñu Fall daal wax ne ñëpp ay murid lañ, daal wax ne ñëpp ay murid lañ, ndax suñu borom li mu wax mooy minkum wa minkum. Benn minkum man yuriidu dunya, am na murid boo xam ne adduna képp ko tax a jóg, donc ay murid lañ, waaye duñu bëgg adduna. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu l-aaxira. Suñu Fall daal wax ne ñëpp ay murid lañ, muridu dunya rek moo fi nekk ak muridu laaxira, minkum wa minkum la suñu borom. Te jikko rek ma si defar ak rafetal aw wuti ak doxin, ndax suñu borom li muy def def na ko ba noppi. Am na benn xadis boo xam ni Zayd ibn Saabit moo ko nettali, wax ne yonent bi nee na: man kaana hammuhu dunya farraqa Allahu amrahu wa ja'ala faqrahu bayna aynayhi wa lam ya'tihi mina dunya illa ma kataba. Koo xam ni dangaa fab sa itte jëpp muy àdduna, suñu borom day tasaare sa mbir, fu ne nga laaxa ci ko fa, mu def sa ñàkk yi mu nekk ci sa kanam foo toll ci Te du tax nga am ci àddina lu dul li Yàlla bindal ba pare. Man kaana hammuhul aaxira, koo xam ne itteem dafa def ëllëg muy itteem, jamaa Allahu shamlahu wa jaxala ginaahu fi qalbihi wa atat dunya wa hiya raaxima. Képp ku def ëllëg muy itteem, suñu borom dana dajale léppam, dajale ay mbiram, defit ak doyloo bu nekk ci xolam, te it àdduna dina forcé wu ñëwal, àdduna day forcé wu dikkal ko. Sëriñ Tuubaa nag dafa wax ne rafaani raafiu fawqa al-kurama bila iftixaarin bi munan lam tarim. Yàlla yëkkati na ma, moom miy yëkkatee teg ma ci kaw way tedd yi, ci lu nag ma koy ndamoo, ànd ak mébét yi ma daan mébét yëpp ma am ko te dakk ba mu am. Dañ wax ne yuhibbuni li wajhi rabbi al muid bi gayri buxdin abadan kullu said. Képp ku taxe rek da nga ma bëgg ngir jëm Yàlla te doo bañ ma. Ku taxe rek Yàlla na def nga bëgg ma te doo bañ ma. Dañ wax ne takrimu rabbil alamina karrama kulliyati fa sirtu saxal karama. Teraangay suñu borom teral na sama lépp ba dama mujj doon ndamul way tedd. Dañ wax nafa ani naafiu nafaan jazaba li qalba kulli faisin qad jazaba. Yàlla miy jariñu jariñ na ma jariñ loo xam ne xëccal na ma xolu képp ku texe. Mu mel ni njariñu boobu mu jariñ moom Sëriñ Tuubaa, Yàlla yëkkati ko teg ko ci kaw lépp. Mag ñi ko jëkkoon a topp te xamoon la tax ñu ko topp yi, ku ne ci ñoom njariñ loolu tibb nga ca lu la doy sax. Waaw, Sëñ Bay Jaxate wax na li ma doon wut lépp am naa ko ba am lu ma wut: wéeru yaram, gudd fan, njël, barke, àjjana, ndam. Laa daa dagaa naka di si Yàlla waxtu wu jot mu jox ma yooyu yële yëpp ak boppam ak ngërëmam, ma jox ko cant bu genn cant du mën a jot. Lu jot nga jot ca, te kat loo xam ne jot ca jotul doo daw ba jot ca, bàyyi kër kër ji moo du la jot. Daal ni muñal te bul jàmbatu coono taxul di taw, ku am li ngay wut sa waamee coono yëpp sëriñ. Nit ki toujours nay wut lu baax te góorgóorlu ci te bañ yaaw. Da ngay wut boo xasee am lépp dina leer. Waaye nag jariñu googu yi ci Sëriñ Tuubaa ndax dafa yem rek ci am ay alal, am ay kër, am ay nangam nangam, ay biens yi àdduna rek ndax ci la yem, ndax loolu ko tax na jóg sax. Ma ne déedéet, Sëriñ Tuubaa daal wax ni kër gi Yàlla, kër gi Yàlla ku ko yóbbu yóbbu nga lépp, ku ko fi bàyyi yóbbu dara. Moom benn affaire moo ko ñoroon, mooy yaru murit, melokaan, jikko ji. Kër gi yar bi, ku ko yóbbu yóbbu nga lépp, ku ko fi bàyyi yóbbu dara. Yar bi nag du dara lu weesu ay teggin, mooy melokaan, jikko yar. Muy wax ne at-turuqul muusilatu ilallaahi taala, yoon yi eggal nit ñi ci Yàlla toll na ni nooy nooy mbindeef yi, waaye bi ci gën a jege Yàlla nag mooy ay teggin, mooy yar. Daal di tasawuf ba tasawuf jeex ab yar. Moo tax ay murit yu toog naan ñee dañoo war a jébbalu, tax defuñu lii, tax sëñ bi ubbee bunt bi ñu daw, mun leen dikk leen, ñu ñëw, mun leen ndax xam ñooñu ngeen di wax de seenu yaafus boobu leen, yéen ñi ñëw it seen ngóor a andiwu leen, waaye mbir mi da di kañ woo mu ñëw ak kañ woote ak seegul ak kañ woowut. Kañ woo ñëw na, kañ woote ak seegul loo ci wax juum, kañ woowut moom bokku doon sax ngay toog naan kii na jébbalu, kii na bàyyi na, da ngay wane aw yoon ci jëf, ci jikko ji la. Kon jikko dañuy jàngale diine, moom dañuy jàngale yoon suñu tool. Mooy li gën ci luñ saxaaba yi sax fu ñu àggal diine rek seen jikko moo fa àgg, waaye du ay wax. Te ku ne xam ne nit ki lu mu amul du ko mën a joxe. Fokk kon nit ki day jiital mel melokaan bu rafet ba noppi door a wootee ci melokaan boobu pour nit ñi mel melokaan. Abu Hanifa dañu wax dafa am 40 at yoo xam ne day fanaane naafila, waaye bu kuy fanaane naafila nag am na benn awkat lay wax boo xam ne daan saa bu xëyee ba wàcc guddi gi moom day naan du man, di fanaane woy, di woy naan adaauni wa ayu fatan wa ayya fatan adaau, sànq nañ ma de, waaye sànq nañ nit ku baax li yow mi karihatin wa sidaati safi, sànq nañ nit ku baax ci bisu xeex, bisu guerre. Moom loolu lay fanaane woy di ko woy. Abu Hanifa am benn xëy am genn guddi déggu Yéen mu dégg mu ne ah man waaye sama dëkkandoo bi daan woy fii dégg ci moom. Te yonente bi dénkoon nañu dëkkandoo, sàmmloo woon nañu ko ba àgg ci ne Jibril dénk na ma dëkkandoo ba mu jàpp sa ne dëkkandoo daa war a doon. Léegi sàmm boobu wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu xëy laajte ni sama dëkkandoo bi laa dénk anam, ñu ne ko kooku police fromage bi moo ngi ñuy moo ngi ci kaso. Sàmm gi mu jubloo sàmm ak dëkkandoo, mu jóg dem seeti kilifa ga. Bañ ko ne Abu Hanifa moo la soxla, gëmewu ko, dem leen fexe leen ba li mu war bu mu ko wàcc mukk te dana ko ñëw ci sama kanam. Ñu andi Abu Hanifa ba mu ñëw ba la mu war dëgg teg buur bi, buur bi wàcc toog moom suuf, laaj ko lu doon sa itte, mu leeral ko. Ba mu ko ko leeralee, buur bi ne ko guddi googu ak tey bu ñu fi jàpp ñu bàyyi. Ñu bàyyi ñëpp andi waaje ba ci Abu Hanifa, ñu ne ko kii moo leen tinu moo tax ñu bàyyi la, bàyyi waale mboolem ku ñu jàppoon. Abu Hanifa ànd ak moom ba ci kër ga, mu ne ko mbaa sànq ma la, ndax adaaxoon jëm naa wax, mu ne ko mbaa buñ sànq ma la, mu ne ko déedéet, wallaay sànq ko matal na sëkk. Ba kooku foofu la doxi tuub ba dugg ci dina ji, bàyyi la daan def. Kon jikko lim mën a def ci woo nit ci def loo ko dara maa nga bàyyi loo ko dara, leneen mënu ko. Yoonu Sëriñ Tuubaa lépp loolu jikko rek. Yonente bi mi ngi nekk bi ci xadis bu wér, benn buur boo xam ne dafa amoon ab njabarkat bu koy njabar. Njabarkat bi mu demee ba màggat ne buur bi yebalal ma gone gu ma jàngal njabar bi ndax màggat naa. Mu yebalal ko ab xale, xale ba di jàng si njabar bi, waaye ci biir yoon bi muy jaar di jàng njabar bi mu romb benn yahud boo xam ne daan wax ci mbirum Yàlla. Xale bi déglu wax jooju mu dugg ko lool, mu gën ko dugg ci lépp njabarkat bi wax. Mu mujj saa bu ñëwee foofu lay tag, dafa tag, dafa tag ba bu àggee ci njabarkat bi, njabarkat daf koy door ni ko lu tax nga yeex ñëw. Bu demee seen kër ñu door ko ni ko lu tax yeex ñëw. Ba mu ko jàmbatee yahud bi, yahud bi ni ko boo dematee ci njabarkat bi bu la laajee lu la tax a yéex a ñëw, nee ko suñu waa kër ñoom ñu ma teew. Ba demee seen kër buñ la naree duma ci ni la lu tax a yéex a ñëw, nee leen njabarkat baa ma teew. Nekk di taw di jàng mbirum Yàlla, di jàng, di jàng ba àgg ci benn bis mu ñëw fekk mbooloo mu taxaw, am lu mel ni aw rab bu leen gàllankoor ci yoon bi. Mu jël aw xeer ni maa ngi nattu nag ba xam lii njabarkat bi jàngale ak lii yahud bi jàng bu ci gën a wér. Bu fekkee daal lii ma yahud bi jàng mi mbirum Yàlla moo gën a wér, léegi Yàlla na nga musal ñii ci lii leen lii ñu ragal, daal ko koy sànni, mu daal di dee. Nit ñëpp fàq ni xale bi, xale bi. Ñu ñëw di ko ñaan loolu, suñu borom defal ko ak fàtt ko lépp lu ñaan moom. Ba ak gumba gu daan toog ci wetu buur bi dégg ne xale bi lu mu ñaan mu am, mu ñëw dajale ak jur gu bari, alal ju bari, ni ko alal ji boo ma fajee yaa ko moom. Xale bi ne ko fajuma, Yàlla mu faj. Boo gëmee ma ñaanal Yàlla mu wér. Ba mu gëmee nangoo gëm, mu ñaan Yàlla bu wér di gis. Ba muy gis dafa delluwaat ba ci wetu fa mu daan toog ci wetu buur bi, mu continué dafa toog. Buur bi yëg xool ko, da ngay gis léegi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ku la faj? Mu ne ko Yàlla sama borom. Buur bi ne ko da nga am benn borom bu dul man? Mu ne ko Yàlla mooy sama borom, sama borom. Buur bi jàpp ko, ñu di ko mbugal, di ko sonal, di ko sonal ba mu wax ni xale bi moo ko jàngal. Ñu jëli xale bi. Àgg na ci moom gumba boobu, ñu teg ab si ci bopp ni ko da ngay wedd Yàlla baa ñu xar. Mu lànk ngir ngëmam gu dëgg ci xolam, ñu xar ko ba mu def ñaari gaal. Xale ba ñu dem jëli ko andi ko ci buur bi. Buur bi ne ko ah yow léegi àgg nga ci sa njabar, àgg na ci ngay faj ku gumba ak lépp. Mu ne ko man fajuma kenn, Yàlla mooy faj. Mu ne ko Yàlla man da nga am benn Yàlla bu man? Mu ne ko Yàlla mooy yow doo Yàlla, Yàlla mooy. Mu jàpp xale bi. Noonu lañu jàppe xale bi di ko sonal ba àgg ci léegi mu buur bi dañ leen léegi xale bi dañ koy jël yóbbu ko ba ci digg géej. Bu nangoo dëpp bàyyi li mu nekkoon baax na, bu ko nangoo ngeen tàbbal ko ci géej gi. Ba ñu ànd ak moom dugg ci biir géej gi ba xuus ba ci digg ba, mu ñaan Yàlla ne allahumma kfinihim bima shi'ta, Yàlla, Yàlla nanga ma leen fegal ci lu la soob. Gaal gi xar, ñoom ñëpp ñu dee, moom mu jàpp benn dénk bu génn. Bi mu génnee, au lieu mu daw, dafa ñëw ba ci wetu buur mu taxaw. Buur bi ne ko noo def? Mu ne ko Yàlla musal na ma ci ñoom. Mu meraat daal di koy jëlati boole ko ñeneen ñi leen dem leen ba ci doj sàngam, doj bu kawe. Bu nangoo dëpp fekk si nit ñi ci li nekk baax na, bu ko nangu ngeen xalab ko mu daal. Bu demee ba ci kaw doj ba, Mu ñaan Yàlla te ne Yàlla allahumma kfinihim bimaa shi'ta, Yàlla Yàlla nag ma leen fegal ci nu mu la soobee. Dañoo xar ñun ñëpp ñu àgg, moom mu ñëwaat ba ci wetu buur bi. Buur bi ne ko noo def? Mu ne ko Yàlla musal na ma. Buur ba mu jaaxlee, xale bi ne ko nen képp nga mën a def pour rey ma bu fekkee moo bëgg. Mu ne ko waaw, mu ne ko da ngay dajale mbooloo ñëpp ci béréb, benn barab yaatu, jël benn fet, benn bantu fet ci sama fet yii, teg ko ci sama xale bii. Bu ñu nee bismillahi rabbil xulaami daal, bu ñu ma fettee dinañ mën a rey, waaye bu dul loolu duñ mën a rey. Mu ne nañ def loolu, buur bi ko nañ def li wax, ñu dajale mbooloo mépp lañ daje, ñu jël benn bantu fet daal di ni bismillahi rabbil xulaam, bañ ko fettee xale bi daal di def ni faatu. Mbooloo moo fa nekkoon ñëpp ne amanna bi rabbil xulaam, gëm nañ ne borom ngóor si mooy dëgg. Ba ñëwee ci buur bi, ñu ne buur bi la nga doon moytu lu ko ëpp dal na la, mu ne ah, ñu ne ko ñëpp gëm nañ. Léegi xale bi lan la jublu? La jublu woon mooy léegi nañu moytu moom bon day des ba noonu dañ jëlee mbooloo moomu gas ngaare def ci matt, di leen ci tàbbal kenn par kenn ba àgg ci jenn jigéen ju ñëw yor xale bu tuuti. Ba mu tiitee nar a arrière, xale ba ne ko demal yaa nekk ci dëgg, mu ànd xale bi ci biir. Dañuy wax ni moom la suñu borom di junj ci aaya bi ñuy wax ci suuratul Buruuj, di wax ne qutila ashaabul uxduud annaari zaatil waquud iz hum alayha qu'uud wa hum ala ma yaf'aluuna bil mu'minina shuhuud wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi. Waaye ma jublu wax rek ni nit ki lu mu amul du ko joxe, ci ay jikkoom nga jàng. Ñaar rek fokk mu jaral la li ngay def, fokk mu jaral la mu dara lu doo mën a jar, waaye dara mën ci dox ci ak neen. Bu yàggutoo rek maa ngi yër benn xale bu américain, xale bu jigéen bu nekk ci université, nekk ci biir Amérique. Yàlla def islam ci xol bi mu gëm ko, mel ni melokaanu diine ndax day muur di def lépp ni, waaye am benn jàngalekat keneen boo xam ne daf koo bañ, daa bañ diine ji ba àgg ci mënu koo sax muñ. Bu ñëwee rek, bu ko gisee rek xol bi fut bi muy wax ci diine lu ko neex, xale bi ni jàll fas yéene du ko tuuti ci dara ba nee na dafa mujj di ko manqué ay points yi mu war a am ci kaw bañ ko bañ diine. Xale bi ñëw dem ci direction bi ni leen kii dafa bañ sama diine ba àgg na ci point yi mu war a am sax dafa ma ko xeeb. Ñu woo jàngalekat boobu, woo jàngalekat yëpp ñu teew, ñu woo xale bi, xale bi ñëw ñu laaj ko, mu ne waaw, parce que dafa bañ sama diine ba ci sax point yi mu war a am dafa ko. Léegi ñu laaj waa ji, waa ji ba muy wax rek daal di feeñ, daal di lu ne mu wax ko diine rek, wane daal mañ daal di feeñ. Xale bi wax ne may itam bi ma dugg ci diine nii laa meloon, bi ma duggee ci diine lii la ma jëriñ. Bi muy wax di leeral, jàngalekat yëpp di ko déglu, may ko été kii moom dafa mer daal di génn. Xale bi génnee ay kayit yu mu bind wane ne lii laa nii laa meloon, lii la diine def ci man, moo dugg ci diine. Léegi jox leen kayit yooyu, bañ ko jàngee bañ xëyee ñeenti jàngalekat tuub. Nga xam ne pas-pas rek mooy jàll lépp, pas-pas nit ki mooy jàll lépp. Am na benn mel ni mag mu daan ànd ak sëñ Modou Gelongal di tukki, nee na dañoo dem Saalum. Sëñ Modou moom njëkkee tukki Saalum dafa wàcc ci benn dëkk. Mag ñi noonu lañ daan tukkee, dañuy wàcc ci dëkk bi rek, wàcc ci garab bu nekk ci penc moom, am koo fa romb nuyoo ak moom ne ko ana foo jëm, mu ne ko dama doon doxantu rek. Mu ne ko fii da nga fee xam kenn? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko foofu yi wàcc? Mu ne ko fenn. Mu ne ko tegaa ñëw dem kër? Mu ne ko bismillah. Waaye ñoom moom lañ daan nattee mbirum Sëñ Tuubaa, dañuy génn rek dem tukki, bu ñu demee ca penc ma la ñuy dal. Kon kooku la ni ku la jëkk jël rek nga xam Yàlla la boole moom léegi. Mu dem di dal kër waaye di fa dal di fa dal di fa dal ba mbooloo jébbalu fi ci moom ci dëkk bi. Waaye nag lu tax nag mu bàyyi lu daan def mu defa dal ba góor gi nee na ma benn bis dañoo ànd si Moodu ma dikk, bu ñëwee fekk góor gi génn, mu doon néeg bu ñàng nag, néegu Saalum Saalum rek, ndax léegi nee na léegi per yi ñu ñuul kukk bari ay lënt lënt ak taalu bi ñu daan jaaroo yi nekk ci ruum bi, doom bi bari lool. Nee na ñun ñoo ñëw dindi doom bi, jël suñu mbubb fomp per yi ba mu set, ñu lalal sëñ bi ci lal mu toog, ñu génn di bëris nag neefaree xar yi ci biti. Bi ñu ko bërisee ba mu set, ñu toog di jëw sëñ bi ne waaw sëñ bi moom li fi am ci teel bi rek lu tax muy dal fii ci kër gi mel nii. Sëñ bi ni leen kaay leen ma wax leen, ñu ñëw mun leen man de ka ma amoon démb ak ñàkk du ma tàggale moom tey, ki ma amul woon démb yi ak am-am du ma booleeg moom. Mu mel ne mag ñi dañ daan dund ñoom leneen la lu dul kii am na ma jaxasoo moom, kii ñàkk na ma tàggale Yàlla lañ daan jox. Ba góor gi ñëwee dañu ko wóor na ma ne kóllëre képp ma la bàyyi si leen sama diggante, waaye man umul leen lu ma ne xajee ma bis ni jëbal naa sa bopp. Nga xam ne kon ci jikko ju rafet la jaar ak moom Ghazali day wax ni xol dafa am ñaari bunt. Bii bunt dafa ubbi ko ci aalamu shahada, bii ubbi ko ci aalamul xayb. Mooy bii xol bi bunt bi ci mbirum àdduna képp lay xool, xol bee bunt bi di xool ci mbirum Yàlla képp. Mooy benn, mooy xol yi ñu doon wax léegi. Ku ci Yàlla dogal nga dem ba sa xol gën a jekk jëm ci mbirum Yàlla, booy lijjanti àdduna si, àdduna day gën a ci Yàlla. Moo tax jamono bu ne war nañuy gëstu suñu bopp, laaj suñu bopp ba xam lan moo tax ñuy topp suñu Tuubaa, ndax àdduna tax ñu di topp, ndax lu tax ñu di ko topp, war nañu ko lijjanti jamono. Ndax Sëriñ Tuubaa wóotewul lu dul dundu ruux, te loolu ay tegtal yu bari lañ ci am, ndax nett naa ko ay yoon ni Sëriñ Bassirou day wax ni Cheikh Ibrahima wax ni ko bu may jëblu ci sa waay dama ko ne man de dama bëggoon sëriñ bu mat sëriñ bu mën a eggale ci Yàlla. Sëriñ boobu ma bëgg ak jikko yi ma soxla ci moom, su ma ko gisul woon lu weesu gis ak bàmmeel ñu ne ma sëriñ boobu moo nekk fii, li ma bëgg ci moom sama pas-pas mënu ma ko. Nee na sëriñ bi ni ko man de su ma gisutoon ci yonente bi dara lu bokk ci moom lu dul ne asamaan si ko daan tiim, ci suuf si daan dox, li ma bëgg ci moom sama pas-pas mën na ma ko wax. Ba mu ko ne aca mu ne ko aca, Sëriñ Tuubaa ne kon nag da ngay jaayante ak man ci topp sama ndigal, bàyyi samay tere ak bañ maa soxlaal lan fepp pepp ci àdduna, waxuma la kër waa kër. Nee na Cheikh ci loolu la jaayante Sëriñ Tuubaa. Diir bu gàtt mu am la mu bëggoon ba àdduna ni kër kër këpp ci kaw, ba mel ni moo ko taxoon a jóg, fekk mosu ko xel mosu ko woon. Kon Yàlla mooy lijjanti ko lijjanti waale àdduna, waaye kenn du lijjanti Yàlla, lijjanti àdduna lijjanti waale ci Yàlla mënta nekk. Yàlla la ñuy lijjanti bu lijjanti ko àdduna lijjanti ko waaye loolu yi mooy li mu waxoon Lat Joor. Lat Joor ba mu jaaxlee ba ñëw ci sëriñ bi ni ko man de damaa jaaxle, ndax sama mbokk dañ maa wax tubaab yi gàllankoor ma, xamu nu may def léegi, ndax damaa war a dem ba ci bitti ma wuti fa mbooloo xeex ak ñoom wala nan laay def daal, yow daal yaa ma doy ci loo ma conseillé rek dinaa ko jàpp. Sëriñ bi ne ko man nag li ma lay conseillé mooy àdduna bu la wanee gannaaw nga wan ko gannaaw ni mu la wanee gannaaw, te na nga xam ne nguur googu ngay wax rek gàngoor gaag mbokk yaag lépp àdduna képp da nga koy wan gannaaw, te mën naa laa war na ne boo bàyyee lépp ñëw def ni sa bopp nii jëpp lu jaamu Yàlla da nga am lu gën li nga doon. Lat Joor ne ko li nga wax ni gëm naa ko, xam naa dëgg la, waaye nag may itam fii ma toll nii ni yel ba ni àdduna rek daal dem rek def ci àdduna loolu daal, waaye nag naa la war na may itam bis ni ki tey dootuma sàkk ci yow lenn lu dul lu ma jëriñ ëllëg sama bàmmeel. Daal ni ko naa bëgg jox ma ak ñaan gu may jàng, jox ma sama mbubb bopp, boo ko sëñ bi joxee dina gàtt la am du dayo. Waaye pour war la rek ni sëñ moom fenn la woote muy Yàlla, muy Yàlla ba ci buuru àddina bu ñëwee da ngay bàyyi àdduna ci. Kon yoonu murid li ko fonde mooy jaamu Yàlla bu set wecc, bu sukkandiku ci xëcc ay njëriñ bàyyi jël ay lor, waaye màggal Yàlla. Li Sëriñ Tuubaa ni walam azal a'buduhu ta'zima, musuma dañ di ko jaam, waaye nag màggal ko rek tax na ko jàpp. Te boobu mooy martaba bi gën a kaw ci martaba jaamu Yàlla yi. Am na benn doomu sëtu Seex Saliou bu ma dajeel ci Gànnaar, mu ne ma Sëriñ Seex Saliou daan wax ne Sëriñ Tuubaa li ko Yàlla may mayu ma ko, mayu sama morom. Muy Seex Saliou waaw. Moom mu nekk li ma ni Seex Saliou mas naa dugg xalwatu gis mbooloo ñi yëngatu ngir cëru àdduna ak ñi yëngatu ngir ab cër feneen ëllëg, ba am benn jëm bu leen romb jàll, mu ne kii kan la wax, ñu ne ko kii Xaadimu Rasuul la. Mu ne moom lu muy sàkk, ñu ne ko maqaamatu ubudiyya lay sàkk, day jaamu Yàlla ngir Yàlla nangul ko ak njaamam, waaye soppi daal du leen. Ba mu xëyee mu bind bataaxel Sëriñ Tuubaa, yónni doomam bu ñuy wax Mahfou, ni ko maqaam mi nga doon sàkk ci sa borom xamal nañ ma ni ma am nga ko, ma di la ci bégal. Waaye nee na bi doom jooju demee dafa juyoo bataaxel bu jóge ci Sëriñ Tuubaa te yëgoo sëriñ bi di ko xamal ne ko dafa am maqaam moo doon sàkk sama borom, mu xamal ma ni ma am naa ko, ma def si.
إن الذين